D'abord, qu'est-ce que tu as préparé pour nous pour la Saint-Valentin?
Voilà, comme ni ñu koy waxee rek, Pape Cheikh, on avait préparé benn élément boo xamante ne dañ ko def juste pour te montrer la tendance yi am ci boutique yi. Ñëpp xam nañ ko, la couleur qui domine durant la fête des amoureux, comme ni ñu koy waxee, c'est le rouge et le noir. Yu rafet na génn ci. Waaye comme ni ma koy waxee, léeg-léeg tamit nga taseeg ay góor yoo xamante ne rek ñoom itam dañuy jonge, ñuy delloowaat njukkal di sargal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen soxna. Bu ko temps bi permettre, Pape Cheikh, ñu dem xooli élément bi ñëwaat. Bu ñu paree nag dalal sunu gan yi nga xamante ne moom moo di Aïda Bin Bin, waaye kenn du Mati Shop, moom it borom vaisselle yu yànjee. Ñu dem ñëwaat.
Sa vie.
Bon. Voilà, donc kooku Mika la, suñu xarit. Mika jëkkëru Adja Ombeliko.
Waaw.
Tellement idée yi dafay jóge fu ne.
Idée yi day jóge fu nekk, comme ni ñu koy waxee, Pape Cheikh rek, comme bu ñu waxee fête des amoureux, maanaam mbëggeel du kenn rek a koy lal. Yaakaar naa ni ñaar la, ba tax na bu jigéen bu bëggee, ku góor ki tamit waxee noppi. Te comme ni ko Ngoné waxee depuis sànq, tey bés la boo xamante ne nit ki dafa war a fësal mbëggeel. Naam, saa su ne nit ku ne war na fësal mbëggeelam, mais saa su ne comme dañu jël bés boo xamante ne la 14 la rek, bu jaree sax nga yeesalaat sa njébbal, comme ni mu koy waxee. Jar na ko. Sànq mi ngi koy wax naan jigéen da nga war a bëri fem tubaar fakal la, te même sunu yaay dañ koy digleel. Bu may xalaat ajaratu mère bi nga xamante ne tata Fat Samb nekk Kaolack, moom léeg-léeg daf ñu ko doon ñaax. Léeg-léeg dina ne mu jékki saay sal lal ay sëru dënk, yeesal njébbalam, raam jëli borom këram, ñaanal ko daal ba nga xamante ne fexe mbëggeel yooyu yëpp day nekk ay fem yoo xamante ne da koy dundal. Waaye comme ni ñu koy waxee nag, saa su ne nit yi léegi jëlee nañ ko comme événement boo xamante ne entre guillemets commercial la, mun nañ ko wax, parce que di nga gis nit yi di ci def nag lu bare lu rafet. Boo demee ci ndam yi, di nga ndab yi, di nga gis ñu di ko personnaliser, di nga gis ay panier yoo xamante ne dañ koy defar yëpp mu nekk nag ay idée de cadeau juste pour jàppale ñi nga xamante ne moom moo di couple yi ak ñi nga xamante ne ñoo bëgg fësal seeni mbëggeel. Comme ñi ngi koy waxee tamit, darab yaa ngi fi, fer yaa ngi fi, ba tax na tey am na ay invité spécial yoo xamante ne ñi ngi fi, ku mel ni Aïda Bin Bin indi moom it ay panier yoo xamante ne xeetu baax baax bu ne mi ngi fi, maanaam ay cuuraay yeeg yu ne mel. Xam naa ne tey moom rubrique bi dañ koy jaglelee Ngoné, moo koy gérer ndax moo jëm ci yooyu, xelam moo ci gën a màcc. Waaye lu dem ni ci ndab yi nga xamante ne aussi dañ koy personnaliser, waa Linguère Tour ñoom it ñoom ñooy def lu ne mel, ndax ñoom itam duñ ko fàtte, saa su ne dañuy defal seen tour. Waaye bi pa dañ ko jagleel nag Saint-Valentin bi. Kon nag dal leen ak jàmm ci plateau bi, ma bàyyi leen ak Ngoné, tey moom mooy gérer rubrique Mado.
Parce que balaa ngeen di dem ci néeg bi, d'abord ci salle bi lay commencer, ci accessoires yeeg yooyu. Mati Shop wax ñu ci vaisselle yi itam dafa war a méngoo ak couleur Saint-Valentin bi.
Waa, vaisselle yi dafa war a nduroog couleur Saint-Valentin, moo tax ñu jéem a def imprimé bi. Def ko rouge blanc, def ko cœur.
Ay kaas yu ñu def cœur ak yooyu.
Ay kaas yu ñu def cœur.
Fa ngay njëkkee.
Waaw, fa ngay njëkkee, jox ko tee mu naan. Nga dalal ko, waaw, ci kaas bi.
Première partie. Parce que day mel ni box, day am première partie ak deuxième partie.
Day am waa ay parties yu bari la.
Ay round la.
Ay round la.
Ah, kon da ngeen di boxante.
Waaw.
Par round la. Donc round bu njëkk bi.
Round la. Bu njëkk bi su ñëwee da nga koy ci waañ bi lay commencer, nga génne vaisselle yi.
Ci waañ bi lay commencer, jëm ci salle bi. Petit déjeuner bi lay commencer, très bien.
Waa le matin, waa le matin balaa muy dem tamit mën nga dugg ci waañ bi, teg vaisselle yi, teg kaas yu baax yi ak plat yu baax yi, defal ko café, mu tàngal biir bi tuuti.
Waaw.
Dem liggéey.
Xale ay waay, xale yi nañu génn fii tamit. Petit yow of génn leen, xale yi seetaan nekk ci salle bi. Bu booba génnal yow it, Bouba Ndour génnal fii yow itam, xale yi nañu génn ah.
Te kaas bi nag damay bëgg nga ci, dama ciy taamu nga ciy def ay ma vie.
Waaw, di ko Personnaliser.
mon cœur. Personnaliser ko, je t'aime, ndax su koy naan li muy naan di neex.
I love you.
Je t'aime, je t'adore.
Waaw, ndax li muy naan di neex.
Mon amour.
Waaw, mon amour, je t'aime, ma vie.
Ak yan jox ñu ay phrases yu ñu xamul.
Je t'aime.
Oui.
Papa chéri, je t'adore. Ah, léeg-léeg nga bindi ko cap neex.
Kese.
Waaw.
Neex point.
Olofal.
Ci kaas yi.
Neex xanaa kon H bi Da ngay def lu toll 15 H vers la fin.
Neex, waaw, neex. Waaw, neex, mais ou bien nga bind ne xeexeex.
Loolu dina jafee bind de.
Waaw, mais xëcc rek.
Neexeexee ngay xëcc
rek.
Def ay
Ah, su boobaa nag da ngay dugg.
Xëcc rek ay neexeexeexeex.
Kon après da ngay dugg.
Man li ma metti mooy Mamadou Mbaye Garmi daa du mooy rek.
Ñu lay seetaan. Oui, Mati Shop, vas-y. Donc kaas bi da nga koy personnaliser, bind ci lu la neex.
Personnaliser, bind ci lu la neex, mon cœur, mon trésor.
Oui.
Su paree nga jox ko lu tàng mu naan.
Ok.
Nga accompagner ko mu dem liggéeyi. Su wàccee nag 6 heures nag.
Parce que bu liggéey jee après jour boobu day yàkkamti.
Day yàkkamti.
Day yàkkamti ñëw.
Fekk yow yaa ngi pare yu baax.
Oui, mais surtout que heureusement Saint-Valentin bi dimanche lay tombeel. Donc ci petit déjeuner beeg brunch bi yëpp mën nga ci profité def yu ne Yuy dund ak yuy dee.
yooyu yëpp day neex. Waaw.
Def yëpp.
Def yëpp, waaw.
Waaw, mburu ko, croissant ko, def ko yëpp. C'est bien. Ah.
Cœur,
Biscuit, waaw.
En forme de cœur, oui. Wala nga jël sa omelette defar ko pare dagg ko en forme de cœur.
Waaw,
Waaw, mën na
vaisselle yi da nga koy mën def ak moom, def sa verre yu baax.
Am nañ aussi ay plat yu baax yoo xam da nga koy teg ak panier pain yu rafet yoo xam da nga ko koy tegal su koy lekk di kontaan. Tout est personnalisé.
D'accord, ba ci loolu nga def ci mbuus bi lan la, ay bool yu ko yu rouge blanc boobu?
Waaw, rose blanc bi di dama jël rek benn brada ma def ci « Je t'aime ma vie ».
Et c'est toi qui dessine ça? Yow yaa koy defar yëpp?
Non, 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 non.
D'accord.
Non, man duma dessiner, dama ko dessiner, dafa am ku koy def.
D'accord.
Waaw, dafa am ku koy dessiner.
Am na itam ay bool ak yooyu noonu yu ma gis noonu.
Waaw, am na ay bool, am na ay plat. Xam nga mënuñu indi bagage yëpp moom moo tax. Mais comme que Saint-Valentin nañu wax, ñu ni kon nañ leen indil yi nga xam ne nañ ko personnalisé ko, def ko blanc, rouge.
Parce que ñun tamit dañu bëggoon woon téléspectateurs yi, bu fekkee amu leen benn idée, am na yu baax yoo xamante ni ñu ngi fi, mais peut-être duñu leen xam souvent et que yii nii c'est possible, mën nga ko dem jëndi avant Saint-Valentin, nga ñëw nga tegal ko sa ki nga bëgganteel.
Saint-Valentin. Linguère Tour bi ñu def ko parce que comme que veille Saint-Valentin bi la, nit ñi dinañ mën am possibilité ñëw, suñ fa ñëwee fekk fa yu baax yi place.
Ah, da ngeen koy exposé yéen fenn?
Dañ koy Exposé, waaw, dañ fay exposé vaisselle yu baax. Ku ñëw ci Linguère Tour bi di nga ci fekk yi yëpp, nga mën a defal bëggal sa jëkkër, jëkkër yi tamit bëggal seen jabar.
D'accord. Donc bu ñu jógee ci salle bi léegi nag dañuy jubal ci néeg bi, Aïda Bin Bin.
Baax na.
Nañu dem rek, waaw. Léegi bu ñu jógee ci salle bi, Aïda, léegi kon mbokk yi ñu jàll ci néeg bi nag.
18 ans.
Voilà, allons dans la chambre. Foofu tamit.
Na yem de.
Foofu mooy Foofu mooy deuxième, foofu mooy deuxième round bi.
Waaw, yemal ko, dégg nga mbay.
Aïda Bin Bin, deuxième round nag, Ngoné wax na ci léegi nii, mais yow loo ci nas?
Yéen ñëpp.
Waaw, maa aussi si nee na deuxième round mooy Gajamboore.
Nuyu, di leen gërëm.
Waaw, barki Serigne Touba, fii la ma ko waxee, Alaaji Mao Cissé. Màkk màkk gi passé ni mu méttee, moo ne Gajamboore.
Ak ci salle bi.
Waaw.
Da ngay def tuuti cuuraay.
Ah, tuuti cuuraay. Mooy Gajamboore.
Pour waaw. Gajama ñamaañoo.
Tey moom ñi nga dajale ñëpp.
Non, dégguma, dama lay jox si micro.
Tey ñi nga dajale ñëpp. Ni nga problème.
Yow moom wuy yaay, sama yëf wadd na. Sama yëf wadd na waaye. Ay yow, sama yëf wadd na di am micro bi. Joxal ma ko micro bi. Waaw, yow li ngay wax il faut ñu dégg la tey.
Kii du góor, kii du góor.
Laa ilaaha illallah. Mohamed Ndiaye, Gajamboore la émission bi tudd léegi. Barki Yàlla, damaa bëgg ñu changer turu émission bi, tuddee ko Gajamboore.
Waaw, comme ni ko Pape Cheikh waxee rek ak Ngone Ndiaye. Gajamboore la wax, ma ne ko gajama ñamaañoo. Moom bu ubbee bunt bi di dugg rek, xet bi daf ko war a mbéj.
Dëgg la. Ah waaw.
Daf ko war a pes.
Pes, waaw.
Mu def nii dellu si.
Moom talaata, talaata.
Tala.
Moom.
Talaata.
Jërëjëf.
Te day yaa ngi seetaan.
Mickey, non, dama jaaroon rek mais dellu naa.
Am na ñoo xam ne nag dañu asma.
D'accord.
Pompe bi rek ngay cus cusal.
Waaw.
Ci rideau yi.
Dëgg la.
Mu xeeñ. Mu jàll nag daal di dem ca néeg ba.
D'accord.
Bu dugg see.
Attention.
Daal di fa fekk drap personnalisé.
Ah, drap personnalisé.
Waaw. Daal di fa fekk ay kër. Nga taal muy def kuy kamaj feu rouge. Xam nga feu rouge am na ci mbedd mi it, am na ci néeg bi.
Ah, kër néeg bi tam day am feu
Lépp am na feu rouge. Bii mooy feu rouge bu blanc bi. Couleur yëpp la am.
Mooy.
Waaw, bu blanc, macha Allah.
Léegi ban moment le rouge bi di le feu rouge bi di tàkk?
Feu rouge bi à partir de minuit lay tàkk. Mais bii mooy duggal génnal.
Pape li muy laaj jaral na ko.
Ah, mooy duggal génnal bi mooy blanc bi.
Mooy blanc bi. Ay couleur lay def, rose, bleu. 14 couleurs moo nekk ci lii boo ko taalee.
Macha Allah.
Moo ne nii 14 couleurs moo ne ci bu blanc bi.
Après nga jox ma mbuus bi ma xool.
Macha Allah, 14 couleurs moo ci ne. Léegi am na peignoir. Moom bu duggee ci douche bi rek war na fekk peignoir bi lonke.
Ah, boobu troisième round bi la.
Waa, ton pied mon pied. Lii yëpp ci Linguère Tour la. Peignoir dafa am dàll la.
Dàll bi.
Dafa am carax.
Ah, dafa amaale ay dàll et tout ça, wow. Ah, c'est ça, d'accord. Donc bi war naa normalement da nga ko war a wékkat ci douche bi.
Waa, ah, ton pied mon pied.
D'accord.
Kii ba mbete docteur.
Maanaam ci wolof, sa tànk sama tànk.
Oh, c'est joli.
Rafet na.
Lii lépp ci Linguère Tour nag.
Macha Allah.
Lii lépp ci Linguère Tour, ñun jigéenu Linguère Tour yi.
Dëgg la.
Chaque weer lañ koy def.
Ay bin bi.
Naam.
Te xoola, boo bëree fem kon man comme man da ngay mel ni ku gisul dara, da ngay jël serviette bi di fomp waale nii, mel ni ku gisul ci néeg bi naan nii.
Mbete njulli. Naa ko mbete njulli.
Xaw ko wàcce tuuti.
Dee di.
Fleur yi.
Waaw, bébé, bébé, lii lan la?
Fleur yi.
Bébé, ça c'est quoi?
Ce sont des c'est le Saint-Valentin qui commence.
Kii gën a neex ñëpp.
Wuyu Aïda Bin bi, lu tax teelu balaa xam?
Xam nga ma nag tey lépp Mado xam nga ma tey maa ngi.
Léegi Aïda Bin Bin, après ba tey ci deuxième round bi, léegi après boo génnee ci douche bi nag.
Naa neen naa ko yemale. Ko géwél bi rek ma dugg.
Waaw.
Am na robe, bëgguma ko tàllal.
Dafa am lu ci ne.
Tëyal.
Eh, daraa ngi ci, déedéet, garaaw garaaw garaaw.
Déedéet, gara baax na, waa yii nay tàkk moom.
Ah, feu rouge bee nekk ni Aïda.
Waaw.
Yéen, Saint-Valentin neex na de. Et ça c'est
Am ñoo xam ne duñu génn guddi.
Ah.
Dañoo yaru.
Oui, reprends le micro, teel ko micro bi Mati Shop ci Mati sama waa ji.
Waaw, am na ñoo xam ne duñu génn guddi. Te bëgg nañu sol melax melax, ranjax ranjax, defar bu mu tëb. Ñoom moom lii.
Ah, c'est joli.
D'accord.
Ñoom moom lii.
Lii de ko sol ba cal.
Lii Pape Cheikh doo càng. Doo càng. Tonton Mbaye Gam bi nee na naa yemale wax ji doo càng.
Waaw, yemale wax nañu, yemale wax ji, waaw. Donc après ba tey ci deuxième round bi nag, round bi cooki fin bi nag.
Cuuraay.
Ah, cuuraay yi.
Waaw.
Cuuraay yi. Am na yoo xam ne boo paree nag mun nga ko offrir.
Ah, da nga koy jox ay cadeau.
Da nga koy jox ay cadeau, mu war ko yóbbaale bureau ba, ci poosam nga koy dugal buy xëy di liggéeyi.
Ah bon?
Waaw.
Mooy yan?
Yooyu du ci du waxu télé.
Ah, d'accord, yooyu moom pour bu demee bu ko defee ci poosam, bu defee di poos bi rek xelam nekk Woo directement.
rek mu woo la téléphone, kóol la. Direct.
Yenn saa yi sax mu jël pause ñëw delluwaat ci kër gi.
Pape Magala ya, jërëjëf, merci.
Lii mooy Gaja Mboore.
Gaja Mboore,
yéen a ngi place du souvenir.
Place du souvenir la ñu nekk le 13.
Vendredi.
Vendredi de midi à 20 heures.
Yii yëpp dañ ko fay jaay, mu ngi foofu.
Lépp nga fa, lépp luy Saint-Valentin rek.
C'est
di xamloo nit rek ma nga fa.
Waaw, mais Pape Cheikh, sans oublier que ñoom tamit dañu nekk en partenariat ak Groupe Futurs Médias, rawatina bu ci kanamee à 11h.
lépp
Parce que ñoom it def nañ ay lot yoo xamante ne lu mot 10 lots. Yoo xamante ne képp ko woote bu ci kanamee ci sa émission, du ñàkk ñu jox la ay bon yoo xamante ne boo demee ba foofu incha Allah dinañ la ko jox, waaye xam naa après di nga ko gën a faram.
Merci, kontaan nañu Mati Shop. Merci Aïda Bin Bin.
Kontaan nañu.
Ñun ñëpp dinañ ñëw incha Allah, parce que ça nous intéresse.
Invité nañu ñëpp nag.
On viendra incha Allah.
Mag, ndaw, góor, jigéen, interdit au moins de 18 ans.
Waaw.
Waaw, dimbali leen ñu rek.
Waaw, bu fi benn moins de 18 ans. Aminata, toi ne pars pas hein.
Oui.
Voilà.
Wax leen ñu rek moins de 18 ans yi. Dañoo dañ kumpa nag. Macha Allah.
Merci.
Kontaan nañu.
Voilà, allez, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ngoné, noo gisee loolu?
Macha Allah, kontaan ci ñoom rek, lingeer yi. Am jom rek nag.
Wallaay.
Di liggéey boobu ba léegi maa ngi leen di suivre. Di nuyu Amina sama xarit. Nga xam ne moo ko jiite, macha Allah.
Aminata Doudou Thiam sama waa ji.
Mu am jom lool nag, parce que jigéen da ngay am jom.
Kii nii la mën a mel.
Di leen ñaanal Yàlla rek, loolu ngeen sumb Yàlla na ko Yàlla sottil.
Amiin.
Te Yàlla def ci barke.
Amiin.
Liggéey rek a takku.
Amiin.
Merci beaucoup.
Yow nag demaguloo, parce que ci Yeewu Leen Plus bi dama bëgg a jàkkaarloo ak yow beneen jàkkaarloo. Dinaa woo tam sama beneen rakk Nix pour mu ñëw wax ma, parce que moom dañ ko gëj a gis, pour mu ñëw wax ma ay affaire ci surtout carrière am. Sinon am na ay cadeaux yoo xamante ni ñu ngi fii ak yeneen xeetu idée, toujours pour Saint-Valentin bi. Peignoir bi nag baax na de.
Waaw, kii moom mais ëpp na la trop.
Sol ko rek génn ci douche bi naan nii.
Di doxantu boot say loxo.
Et ba pare premier round, deuxième round, troisième round, après da nga koy solaat nag dem ci balcon bi, tu prends de l'air.
Di wane ne que tu as fêté la Saint-Valentin.
Je prends de l'air.
Retraité rek nga ma jox de retraité.
Donc Comme ni ko Pape Cheikh waxee
Un homme retraité.
Je prends de l'air.
Il y a aussi des idées de cadeaux comme ni ngeen ko gisee, ku mel ni Adja Diawara, moom tamit chaque année mu ñu defal ay idées de panier de cadeaux yoo xamante ne da ci nekk, ndax comme ni ñu koy waxee saa su ne bu Saint-Valentin jotee, jekk na nga may ki nga xamante ne moom moo di sa soxna, ngeen mayente ay bijoux ko wax nañ ko, ngeen mayente ay bouquet de fleurs, ba tax na pétale de rose yaa ngi ci, nga maye tamit lu mel ni chocolat ak yeneen xeetu baax baax yi.
Baye Cheikh moo
Ci gën nag mooy comme yi nga wax rek ngoone, caabi kër yeeg ak li nga xamante ne moom moo di caabi oto, ñu ngi koy joxe. Mais saa su ne donc ñu ngi leen di remercier Adja Diawara, mais comme ni ñu ko waxee woon, tey dinañ ci ànd ak ay partenaires et je pense que fii ak Saint-Valentin, fii ak muy jeex, ku mel ni comme par exemple Cristal Mode nga xamante ne moom itamit joxe na ay bon d'habits, du ñàkk après dinañ ko ñëw jël si fii, kuy woote toujours dina ci mën a gagner. Adja Ombilico moom itam ñu ngi koy remercier parce que jëkkëram joxe na, moom mi ci boppam sax joxe na bon.
Ñooñu dañoo baax.
Voilà.
Couple boobu.
Adja ak Mika.
Voilà, Adja ak Mika. Du ñu fàttali tamit onglerie des VIP, kooku nag moom moo di Ndey Kumba. Kenn du ko présenté ci Sénégal ndax jigéen bu gëm boppam la di door waar. Moom itam nag ci wàllu coiffure bu muy yëngu, joxe na ci cinq bons yoo xamante ne lu mel ni perruque raw yi ngeen gis ak yeneen i film comme ñoom Alfie ak yeneen comme ñoom Bijou. Moom itamit joxe na ay bons, ñu koy remercier moom itam. Ak ki nga xamante ne nag moom moo di Cristal Mode, kooku suñu yaay la di madame Bang, elle aussi elle a donné un bon. Donc ñi ngi remercier yëpp fii ak Saint-Valentin di jeex incha Allah ba dimanche. Alaaji Uppaajam, maanaam daal di nga joxe sa ay teranga ba mu jeex. Ñu ngi leen di remercier. Pape Cheikh bi mooy cur.
Xam nga lii lan la ma jox Modou Mouhamed Ndiaye? Du xam nga yow daa nga dem ci tànn biiru maire yi. Ni ñuy fettee noonu ñuy yëkkatee si.
Naan sama beeco Omar ko moom, Omar ko moom, sama beeco Omar ko moom.
Yowee waaw, Mouhamed naka def? Je te jure, yow loolu moom gën a neex ci fecc maire alaaji ni ñuy waaje noonu. Eh, sama gaañi.
Ah ah, sama beeco Omar ko moom, Omar ko moom.
Sama beeco Omar, sama beeco gani la taas bi lan la?
Sama beeco Omar ko moom.
Dégg taas bi, yow taas yàgg na fi de. Sama beeco Omar ko moom. Oui, bàyyi ma solaat lii waay, yéen da ngeen def dama koy sol par force.
Revue de presse jot na.
D'accord, Mohamed, revue de presse. Eh barki Yàlla, El Hadj, fecc mag yi boobu moo ci gën a neex, waaj bi ak ni ñuy côté série par benn. Sama beeco Omar ko moom.
Ma beeco, ma beeco lépp yow koy taas.